Primé mu ne Sénégal nag dafa daal di dellu gannaaw bu baax a baax. Ñi nga xam nag ñoom ñooy yor-yor ña ngay indi ay firnde ci mbir moomee. Leader bu opposition bi Ousmane Sonko dañ ko daal di tëj, nga xam nag mooy partem ñu daal di koy tas, waaye ay manifestants yoo xam ni dañ leen daal di rey ak i tamit journaliste ak défenseur yoo xam ne droit de l'homme la ñuy daal di dox, dañ leen di harceler. Li leen di harceler nag moom mooy justice bi. Hadj Mansour, comme niñ ko gisee sànq ci sa ay biir wax, yaa ngi laal mbir mu mel ni Sénégal dafa gën a dellu ginnaaw ci li nga xam ni moom mooy ci wàllum droit bi.
Te loolu xayma la boo xamante ni bi, Xalifa, dafa am ay nit yuy jàngat seen dundin ak seen doxalin ak seen existence jëm ci wàll boobu. Ñu gis ni Sénégal dafa def ay jéego yoo xam ne dafa dellu gannaaw ci ñàkk jox nit ki droit am ak sañ-sañam ci def manifestation, ci am beneen gis-gis bu bokkut ak bu nguur, ci am sañ-sañu jàmbat li ko metti. Ñu jël ñoo xam ni dañuy liggéey ci wàllu wax di alerter, jël ñoo xam ni dañu am lu leen metti, ñu bëgg manifester, ñëpp ñu xañ leen ko. Muy benn dellu gannaaw ci wàllu démocratie boo xam ni dafa tukkee ci rapport boobu. Donc mu doon lu war a nekk alerte jëm ci suñu gouvernants yi pour ñu xamal leen ni réew mi fii ngeen ko fekkoon ak fii mu yëg si léegi. Donc bàyyi leen ci xel. Ñu xam ne nit ki dafa am ay droits yoo xam ne am na ko, am ay sañ-sañ yoo xam ne am na ko, am liberté boo xam ne am na ko. Donc kooku waruñu ko ko xañ. Et li ko ko xañ nag, foog ñu seetlu ko. Foog ñu seetlu ko mooy ak ñen ñoo ko ko xañ. Dañuy wax rek état, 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 mais Xalifa, état dafa am ay bànqaas. Bu fekkee dama nekk Fongolimbi bëgg a def manifestation, Macky Sall yëgul ni damay def manifestation. Amadou Ba yëgul ni damay def manifestation. Moussa Fall yëgul ni damay def manifestation. Commissaire yàgg yëgul ni damay def manifestation. Fa ma nekk dafa am sous-préfet bu fa nekk. Sous-préfet boobu moo fa teewal ñooñu ma la wax ñëpp. Kooku laay yëgal ni damay def manifestation. Moo war a xool xam ni localité bii ma nekk, est-ce que ma def fi manifestation am na lu mu fi wàññi wala amul lu mu fi wàññi. Amul lu mu fi wàññi, mu ni Khalifa Fall demal defi manifestation, amul problème. Woo commissaire Moussa Thiam ni ko na nga ko suivre, ngeen encadrer manifestation bi. Ñu aw yoon wii jóge fii toolu Baye Soogi ba toolu Baye Demba, bu ñu ko jàdd. Nañu commencé bu 3 waxtu jotee te ñu baral jéego yi, ndax fu 5 waxtu jotee dootuñu am sañ-sañ bi, parce que heure boobu ñuy wàcc dañuy dem ñibbi. Mais jeex na. Mais comme Khalifa Fall mi def demande bi ci wàllu politique féetewul ak nguur, man maay autorité bi ci gox bi, dama ko koy aaye. Khalifa ni ko woon fi ma fekk muy juddu, màgge fi, yaroo fi, gënuma bëgg localité bi. Dinaa def manifestation, du ma toj, du ma yàq, parce que li may demandé itam di ko réclamer sama ay droit la. Xëy na aw ma ndox, xëy na aw ma courant, xëy na jàpp nañu sama ay nattangoo, xëy na bëgg naa yoon, xëy na bëgg naa yeneen ak yeneen, mais bàyyi ma ma yëglu, médias yi ñëw jël ko ngir kilifa yi nekk ci kaw yëg ko ngir mën ci indi solution. Mais loolu la. Loolu nag bu ñu ko xañee nit ñi ba noppi, non seulement xañ la ko, mais boole ci teg la loxo. Xalifa, tey kenn xamul ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi yoo xam ne joxuñu leen benn explication. Benn yaa def lii ak lii ak lii, def rapport, auditionné nañu la, après kaso. Ñi jiite nañu bàyyi xel ci kaso neexul. Ñi jiite nañu bàyyi xel ci ni ñi ñu bokkal réew mi duñu seeni ay ennemis. Xalifa, ki gën a dëng te gën a jubadi mooy ki foog ni moo la gën a bëgg Sénégal. Kooku gën a dëng. Ki gën a dëng, gën a jubadi mooy ki foog ni bi réew mi tàkkee yow da ngay mucc, moom du mucc. Loolu mooy njuumte. Bu réew mi tàkkee kenn du mucc, ñëpp a yàqule. Ku fi nekk jàppal ni gënoo bëgg ki nga jàkkaar loolu Sénégal. Nañuy joxe autorisation parce que ñoom ñi koy aaye ñoo mentionné loolu ci constitution bu Sénégal, que kiy def manifestation pacifique dafay informer autorité bi, autorité bi encadré ko mu def manifestation. Dañu indi itam ay points yoo xam ni ci la autorité ba sukkandiku pour interdire une manifestation. Dañu xool yooyu ba xam am na wala amul. Dañ koy def seen neexu ba seen neexaayu bakkan rek. Du seen teeyaayu bakkan de, parce que boo amee teeyaayu bakkan bi tibi nafs, da ngay joxe autorisation parce que da ngay am conscience tranquille, da ngay encadrer kii manifester parce que tibu nafs nga am. Boo amee ak sub tibu nag moom mooy lu ñu la aaye, lu mu da lu ñu la ñaan, lu mu dagan dagan da nga koy aaye. Nañ xool gaa yi lan moo leen tiital. Nañ xool gaa yi lan moo tax ñu mel nii, lan moo tax gaa yi ñuy doxale nii. Alors Sénégal melul woon nii.
Qu'est-ce qui se passe? Lan moo ñu dal? Ba fu ñu defee xayma ci wàllu droit de l'homme, droit de liberté, ci wàllu respecter nit ki, respecter expression nit ki, respecter presse, ñu ni Sénégal daf ci dellu gannaaw, daf ci dellu gannaaw pendant des années. Mais loolu jaaduwul, Khalifa.
Mais de quoi ils ont peur, Alaaji?
Ñoo ko xam. Ku njëluy jooy kay yaa xam li ngay jooy. Bu xol xesanee ba jara wokk, du wokk ndax baaraam jot ko. Dégg nga ma?
Bu baax.
Ku njëluy jooy yaa xam li ngay jooy. Bu xol xesanee ba mot a wokk, du wokk de ndax baaraam jotu fa. Wolof nee na jaan dëngul, na muy doxee rek moo dëng. Ku foog ni ñi nga jiite dañoo dof, juum nga. Wolof nee na bu tuuti doon tee am doole, bu la liiru jaan màttee kenn du ko lugg, te bu la liiru jaan màttee buñ ko luggul nga faatu. Dañuy caaxaan rek.
Mbaa ñeme wu ñoo ñibbisi parce que lu tax ay activité, ay acteurs politiques lañ, bokk nañ ci parti politique wala jot nañoo dénoncer loo xam ne jàpp nañ ni du démocratie, tey ñu daw nekk feneen ci yeneen réew. Xalifa, ak ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen réew doon mam proclamé wu ni ñoom diw mooy seen leader. Tey ñemewu ñoo teg seen tànk aéroport Blaise Diagne ñibbisi fii Sénégal. Loolu xëy na journal bi na ko ci boole waale. Kon démocratie waxuma dellu ginnaaw, waaye dafa reculer. Dafa reculer. Xalifa.
Mais Baye Moussa, delluwaatal ci dafa reculer.
Dafa reculer.
Waaw.
Ah, su ma xamoon baat bi ni ñu koy gën a kiiyee sax ci olof dama koy wax.
Ah, dellu gannaaw.
Dellu gannaaw.
Ah.
Dafa dellu gannaaw.
Dellu ginnaaw. Xam nga luy dellu ginnaaw mooy lu jugoon ba ami jéego. Mais Sénégal dafa doonoon vitrine ci démocratie ci Afrique. Seqi woon jéego. Jéego ba nag dañu ko toogaatal.
C'est triste.
Fa mu yemoon sax yemu fa, waaye fañ ko doon joxe indépendance dafa mel ni at yooyu lañ ñu delloowaat.
1960.
1960.
Atu ginnaaw yi sori na de, Baye Moussa.
Non, fa lañ nekkaat. Génnal ni da ngay manifester ña. Tey jii maa ngi dégg benn candidat mu ni day def meeting d'investiture am ci place de la nation. Est-ce que dinañ ko jox autorisation?
Ah, xanaa bu ko annoncé xanaa.
Ah.
Ah, xanaa la fi mu dem ba am courage annoncé ko kay, xanaa jot na autorisation ba noppi xanaa.
Ah, jaaxal na ma de.
Xanaa laa foog.
Xëy na
Foofa damaa yaakaar ni fi mu toll nii moom taxaw fa rek dafa meloon ni nit ku jàpp sa karaw bi bakkan di ko xëcc. Kenn du fa jege. Kenn.
Karaw bakkan nga wax de. Métti na.
Kañ la fa nit gëj F24 ba mu fa defee rassemblement wam lañ fa gëj a am rassemblement boo xamante ni ci activité politique la wala sax bu lëkkaloog société civile. Mais lu tax?
La réew mi toll.
Mais loolu yëpp lan moo ko mën a dindi?
Respecter démocratie. Ñiy joxe autorisation de marche, manifestation, ñu bañ a def la amoon xuusantoo préfet di aaye lal ba bakkan rot ci ba kilifaam ñëw di maanaam annuler dek arrêté bu préfet. Ñu xam ne ñoom administration lañ, ku leen fi fekk di seen kilifa fi la leen di bàyyi, affecté dong lay mën ci ñoom ba retraite moo leen fiy jëlee mbaa suñ boroom jëlee leen sàmmonteeg lépp loo xam ne mooy ñoŋal démocratie bu Sénégal. Te Xalifa, démocratie mbirum gentleman la, li ma koy faral di wax, da nga koy appliquer mu neex la, nga war ko appliquer mu lay naqari, parce que mooy li El Hadj ubbee tey ci sant bi mooy dëgg. Bu la concerné, accepté ko, bu la concerné wul, accepté ko, parce que mooy dëgg.
Te muy mujj sax nag.
Mooy mujj.